Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Umdatul Ahkam ak tànn giñ ci tànnoon bunt bi wax ci koor yi nga xam ne al-allaamatu al-xaafid al-Maqdisi rahimahullahu taala bind na ko. Ñu taxawoon ci xadiisu 189 ci téere bi, muy 189, di xadiisun ya Aïcha radiyallahu taala anha. Mu ne: an Aïchata radiyallahu anha qaalat: kaana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan, fama astatiicu an aqdiya illa fi Shacbaan. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha di wax ne moom day daan na amee bor, boru koor ci weeru koor, du ko mën a fay, du ko mën a fay ci at mi ba ni Shaabaan di ñëw, maanaam weer wi ñu naan Shaabaan di baraxlu, di weer wi sës rëkk ci weeru koor. Maanaam bi weeru koor jeexee ba fi Shaabaan di ñëwaat, ñuy waaj a duggaat ci weeru koor, ci lay doog a mën a fay bor booba mu amoon ci weeru koor wi weesu. Loola li ko waral dina ñëw insha allahu taala, waaye ñu xam ne kon xadiis bi ci li muy wax mooy qadaau alfaait min Ramadan, maanaam nit ki bu amee bor ci weeru koor ak kañ la koy fay, ak ndax maanaam fay bor ci weeru koor dafay nekk loo xam ne mu dayyaq la, fu weeru koor jeexee rek faw dafa war a, da ko war mu gaaw fay ko, wala mu wassa, maanaam am na temps ci saa su ko neexee mu fay ko. Xadis bi di xadis ya Aïcha radiyallahu taala anha di tegtale ne nit ki am na temps ci bor bi muy am ci weeru koor, saa su ko jekkoo mu fay ko. Waaye bu demee ba nga xamee ni li des ci weeru koor ñëwaat ma ngay tolloog la mu am ci bor, mbir ma mujj na xat ci moom, saara mudayaqan, bu booba farata la ci mu fay ko. Farata la ci mu fay ko, maanaam ndax li des ci weeru koor, li des ci weeru koor dugg dafay yemook moom bor bi mu amee, te warta bàyyi ba weeru koor duggaat te bor booba fayu ko. Kon xadis bii di sun xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, loola lay tegtale. Ba tax na ki nga xam ne dafay bàyyi borom ba weeru koor duggaat te fayu ko, yenn borom xam-xam yi yegg nañ ci teg ci moom beneen punition, te mooy ànd ak ne bu weeru koor jeexee dafay fay bor booba, daf say boole di leel, maanaam boole ci aw ñam bu muy jox miskin. Maanaam bépp bis boo xam ne dog na ko rek, ànd ak ne da koy fay, daf ci leel miskin. Ñu ne loola dañ koo teg ci kawam ngir punir ko ci càggante googu nga xam ne dab na ko. Nan lay toogee ba weer koor di ñëwaat te faylu woon bor ba mu yore woon? Te ne loola lu Boroom xam-xam yi wuute la, ndax leel googa da koy war am déet. Ña koy waral ña ngi ko teg ci fatwa ci yenn saxaaba yi, daan nañ fatwa loola, donte na amul tegtal bu wér, muy xadiis bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Borom bi tabaraka wa taala ci di waral ak leel ci kooka. Kon li waral, mu ne ko al-allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala waxee, li waral sunu yaay ji di Aïcha radiyallahu taala anha daan yéexe fay bor bi mu amee ci weeru koor ba weeru koor ñëwaat, mooy min ajli ishtigaaliha binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu yaay ji maanaam yitte ji mu amoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu daan occupé ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba du am jotu fay. Ndax xam ngeen ne jigéen du dagan ci moom muy woor fekk boroom këram tukkiwul, demul fenn lu dul ci ndigalam. Maanaam bu ko boroom këram joxe ci ndigal ci woor ci lu dul weeru koor, mën naa woor. Bu fekkee ne nag jox ko ci ndigal wala mu tere ko ko, bu boobaa du woor. Ba mu des nag, comme liñ ko wax, buñ demee ba li des ci weeru koor moom mooy fan ya nga xam ne amee na ko, bu boobaa moom farata la ci moom mu woor. Kon loolu moo waraloon suñu yaay ji di Aïcha radiyallahu taala anha daan yéexa fay bor ya nga xam ne daan na ko am ci weeru koor. Ba léegi mu teg ci beneen xadis boo xam ne ba léegi moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha moo ko nettali, muy xadiisu 190. Mu ne: wa an Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, képp ki nga xam ne nii génn àddina, képp ku dee te ba muy dee fekk am na koor bu ko waroon te wooru ko, maanaam yóbbaale na boru koor gu gàll woon ci ak ndoddam te jotul woon koo woor, kooko day ka koy donn moo ko war a woor, ka koy donn moo ko war a wooral. Xadiis bi di wax ci li ñuy tuddee kon an niyaaba fi sawm, maanaam ndax manees naa wooral nit ki nga xam ne am na boru koor, génn àddina te jotu ko woon a woor, ndax manees na koo wooral? Ndax ñëpp xam nañ ne kenn du jullil kenn. Ku génn àddina fekk amoon na boru julli, Muhammad, ku waroon a julli timis te julliwu ko, mu génn àddina, ndax dañ koy fayal julli boobu? Kenn du ko ko julli, waaye julli kenn du ko defal kenn. Waaye bu fekkee dafa génn àddina fekk amoon na boru koor, dafa génn àddina fekk amoon na boru koor, ndax mënees na ko wooral? Xadis bi ci loolu lay wax. Su ne Aïcha radiyallahu taala anha ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku génn àddina fekk ba ngay génn àddina amoon nga boru koor, saama anhu waliyuhu, kilifaam moo koy wooral. Mais wali fii liñ ci jublu, xadis dafa wax wali, mais mooy ki koy doon, comme ni ko al allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala waxee fii, mu ne alwaliyu almadkur fi lxadis huwa alwaaris ala alqawl al asax. Liñ jublu ci kilifaam moo koy wooral, li gën a wér ci waxi borom xam-xam mooy ki koy doon, Ndax am na ñu ko firee ci borom xam-xam yi ne mbokkam daal moo koy wooral, mbokkam. Képp koo xam ne mbokk la ci kooko génn àddina, mën na ko wooral bor yooyu. Waaye pour gën a préciser, li gën a wér mooy ña koy doon, ña nga xam ne ñooy doon alalam gannaawam, ñoo gën a yey ci fayal ko bor booba. Ah, comme moom li ñu bàyyi gannaawam ñoom ñoo say jëriñu, kon it bu amee bor ñoom ñoo gën a yey ci fayal ko bor booba, ñoom ñoo gën a yey ci fayal ko bor booba. Moo tax borom xam yi wax ne ku ko gën a jege, ku ko gën a jege moo gën a yey ku ko gën a jege. Keneen koo xam ne kooka gën a sori, bu fa kooka newul ñu xool keneen. Maanaam bu ci doon joxe exemple, bàyyi na doom, ki génn àddina bàyyi na doom, bàyyi na soxna, bàyyi na ay frère, doomam moo gën a jege, doom moo gën a jege. Doomam jooja fekk mi ngi koy mën, ndéem mën na ko, moom moo gën a yey ci fayal baayam booba bor bi mu bàyyi, borub koor. Kon loola lañ jublu ci waliyuhu, maanaam ki koy fayal bor ba. Donte ne xadis bi jumhuru al ulama, maanaam ñi nga xam ne ñoo ëpp ci boroomi ngir yi, dañoo jëm ci ne ñoom it ne koor kenn du ko defal kenn, koor kenn du ko defal kenn. Kadalika al imam Ahmad rahimahullahu taala jëm ci xadis bi ne xadis bi liñ ci jublu mooy ki bàyyi kooru nidir kese, maanaam dafa tënk xadis bi ci koor goo xam ne mooy nidir. Nidir mooy nit ki ne man day bu ma Yàlla subhanahu wa taala dafa lay nangam dinaa ko wooral nangami fan, bu ma Yàlla defalee nangam dinaa ko wooral nangami fan. Kooka bu ko Yàlla subhanahu wa taala defalee lool dafay nekk farata ci moom mu woor. Léegi bu fekkee ne nag moom jotul woor loola mu digaale woon, loolu dafay gàllu ci ak ndoddam, wareef la. Bu génne àddina dafay war ñu wooral ko. Al imaam Ahmad rahimahullahu taala dafay tënk xadis bi ci nee na kooruk nidir, kooruk nidir. Waaye ndax ci loolu la tënku? Li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne tënkuwul foofa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax rek ne koo xam ne alayhi siyaam, koor daal war na ko, moo xam kooru farata la, weeru koor la, wala kooru nidir la, koor gu mu nidiroon ne dina ko def la, mu mujj koo war am déet. Aleen wax ci Bubakar, koorug nidir la wala koorug Ramadan, maanaam weeru koor gu ko fekkoon fii mu am si bor bum si mënti nekk, mënees na ko koo fayal. Kon loola la aljumhur demee ci masala mi. Alimaamu Shafii nag moom, alimaamu Shafii rahimahullahu taala dafa wékk ak waxam ci xadis bi ne bu fekkee wér na, bu fekkee wér na, moom jëm na ci li xadis bi wax, te xadis bi wér na. Xadis bi alimaamu Buxaari ak Muslim solo nañ ko, moo tax Shafiiya jëm ci li xadis bi wax, comme ni nga xamee ne Albayhaqi rahimahullahu taala tànn na ko ci téeram bii di Alxilafiyat, mu ne hadihi almasala thabitatun wala a'lamu bayna ahli alxadithi xilaafan fi sixatiha fa wajaba alamalu biha. Mu ne masala mii day lu sax la, lu wér la, te xamuma kenn ci waroom xam-xami xadiis yi ku wuute ci loola. Ba tax ne nee na Dafa war ci ñu jël xadis bi, ñu jëfee xadis bi, ñu nangu ko. Kon loolu mooy lu wér, doonte ne salaam al jumhur wuute nañu ak loola, ndax ñoom fi ñu wékku ba ne deesul wooral kenn mooy dañ ne jaamu Yàlla yi nga xam ne yaram a koy def, deesu ko defal kenn, comme ni nga xamee ne kenn du jullil kenn, kenn du wooral kenn. Muñ ko nirale léegi, ki faatu bàyyi borub julli, kenn du ko jullil, loolu saxul ci diine. Si lañu nattee kazalika ñu ne ku bàyyi koor kenn du ko wooral. Waaye li ñuy tuddee ne à chaque fois texte yi lañuy jiital ci alqiyaas, maanaam texte bu ñëwee wax lu leer nañ, loola la ñuy jële jiital ci qiyaas, mooy di natt ci am xel. Texte yi lañuy jiital, ba tax na lépp loo xam ne texte ñëw na ci saxal ko ne mënees na koo defal nit ki bu génnee àddina, dañ naan mënees na koo def, comme lu ci mel ni koor gii nii, Yonent bi soo ne saama anhu waliyuhu. Kadalika aj ñëw na ci texte yi ne mënees na koo defal nit ki bu demee ba mënatu ko. Ndaw sax dafa ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi Yàlla yónni, aj gii day nga xam ne farata la, dafa fekk sama baay mënatu la war, maanaam mënuñu koo waral ci gëléem mbaa fas muy dem Makka di aji, màgget na léegi, ndax mën naa koo ajal? Mu ne ko ajal ko. Kon aj mënees na koo defal nit bu demee ba mënatu ko, waaye mu feebar feebar boo xam ne mënatul aj ci giirug dundam, wala mu màgget màggetaay boo xam ne mënatul aj, kooka mën naa joxe ci alalam ñu ajal ko. Loolu lu mën a nekk la. Kadalika koor gi, comme niñ la ko waxee léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye na ñu defal ko ni bu fekkee dafa génn àddina fekk koor googu da ko waroon. Waaye gan koor la? Gan koor la? Mooy koor goo xam ne waaja, maanaam bi mu koy war, xëy na dafa feebaroon, mais feebar la boo xam ne daf si amoon yaakaar ne feebar booba dina deñ, dina ci jóge ba mën a fay. Kooku la koor di war. Ndax romboon nañu ak yéen ci bind yi weesu ne ki nga xam ne dafa feebar feebar boo xam ne amul yaakaar, wala nee nañ ko dootoo mënati woor ci li des ci sa dund, mënatoo woor, kooku lu muy def? Day leel. Moo màgget ñooyam, moo xam ne ki màgget ba mënatu la woor, kooku koor waru. Kon ke kooku bu génne àddina duñ ko fayal koor, ndax koor waru ko woon. Ki nga xam ne dafa feebar feebar boo xam ne mënatu la woor ci dundam, dafay leel. Ba léegi ci masala mi muy indi si xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma qaala: jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasul Allah, inna ummi maatat wa alayha sawmu shahrin, afa aqdihi anha? Qaala: law kaana ala ummiki aw ummika daynun, akunta qaadiyahu anha? Qaala: na'am. Qaala: fa daynu Allahi axaqu an yuqdaa. Wa fi riwaaya: jaa'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat: ya rasul Allah, inna ummi maatat wa alayha sawmu nadrin, afa asuumu anha? Fa qaala: ara'ayti law kaana ala ummiki daynun fa qadaytiihi, akaana dhalika yu'addi anha? Fa qaalat: na'am. Qaala: fa suumi an ummiki. Muttafaqun alayh. Ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, mu ne benn waaye dafa mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi Yàlla yónni, man dey sama ndey dafa génn àddina, te ba muy génn àddina, ba muy faatu, Mi ngi yóbbaale boru weer wu mu waroon a woor, weer wu mu waroon a woor, ndax mën naa ko koo fayal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox ak niral. Moo tax xadis bi boroom xam-xam yi saxal qiyaas bokk na ci lañuy tegtaloo. Waaw, nee na Yonent bi son da koo qiyaasal, da koo nattal ci loo xam ne lu xel nangu la. Ba mu ne ko waaw, ah, noona la, noonu lay demee de. Mu ne ko kon noona la. Lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dane ko waaw, bu fekkoon sa ndey jooju daf fay bàyyi bor, boru alal digganteem ak nit ñi, ndax boo ko ko fayalee, ndax dinga ko ko fayal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa daynullahi axaqu an yuqda. Mu ne borub Yàlla subhanahu wa taala moo gën a yey nga fay ko ko. Kon bu fi bàyyi woon boru alal, nit ñi du ko toppee dara ci alali àddina, danga ko koy fayal. Xamal ne bor bu mu bàyyi muy borub Yàlla subhanahu wa taala, muy koor bu waroon a woor te wooru ko, loolu bor la. Wala azaka ju waroon ci alalam jotu ko woon a génne, bor la, borub Yàlla subhanahu wa taala. Wala aj mu waroon a aj fekk amoon na ko, mënoon na ko, waaye mu génn àddina te jotul woon a aj, bor la, loolu bor la. Daynullah, dañ ko koy fayal, maanaam dañ koy wooral, dañuy jël ci alalam jox ko ko mën a ajal, la waroon ci alal ji ci azaka dañ koy génne jox ko ñu ko moom. Ci beneen riwaaya, ki ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la, ndax ñaari riwaaya la, benn bi góor moo ñëw laaj ko lool, beneen bi jigéen moo ñëw ne ko yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, man dey sama ndey dafa génn àddina, dafa faatu, te ba muy faatu bàyyi na borub koor, kooruk nidir, maanaam lu mu nidiroon a woor te jotu ko woon a woor. Mu ne ko waaw, ndax mën naa koo wooral? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko même li ñu waxoon sànq, waa ji ne ko waaw, ndax sa ndey jooju bu bàyyi woon bor dinga ko ko fayal, wala ndax boo ko ko fayalee des na ko nangu? Mu ne ko waaw, hankañ. Mu ne ko kon fa suumi an ummiki, kon demal nga wooral sa yaay jooju, demal nga wooral ko, maanaam bor boobu mu bàyyi te muy koor, demal nga wooral ko ko, maanaam boo ko ko wooralee des na ko nangu. Kon xadis bi dafa ñëw ci qadaau sawm al waajib an il mayit, maanaam yoonal bi nga xam ne yoonal nañ ko fayal nit ki génn àddina, ñu fayal ko boru koor goo xam ne bàyyi na ko fi. Comme ni ñu ko waxee sànq, donte ne al jumhur wuute nañu ak loola, jumhurul fuqaha dañoo jëm ci ne kenn du wooral kenn, waaye li ko war mooy mu leel, maanaam kooku dañ koy leelal, waaye duñ ko wooral. Bépp bis bu mu bàyyi rek waroon koo woor, dañ ci jox miskin aw ñam, comme nañuy def ak mag ku màgget ba mënta woor. Ñoom jumhur loolu lañu wax. Al imaamu Ahmad moom jëm ci ne fii koorug nidir kese la, maanaam nit ki nga xam ne dafa nidiroon a woor génn àddina, kooka rek, ndax wékk gi mu wékku ci yenn alfaaz yi ñëw comme ñaareelu riwaaya bi, wa alayha sawmu nadrin, mooy ko kon koorug nidir la, mais weeru koor ku si bàyyi bor ci inda al imaam Ahmad deesu ko ko wooral. Ñu gis ne kon jumhur ci loolu lañ jëm, waaye li wér dafa wuuteeg waxi jumhur fii nii. Li wér mooy xadis bañ jiitaloon ak ñaari riwaaya yi ci xadis Ibn Abbas, te al imaamu Shafii rahimahullah waxoon nañ la la mu wax foofa ne bu fekkee xadis bi wér na day moom ci loolu la jëm. Alxaafid al Bayhaqi rahimahullah ne xadis bi xadis bu wér la, xadis boo xam dafa ñëw ci as-saxiixayn, kon duñu def lu dul jël ko. Kon li wér mooy ngirug Ashaafiiya ci buntu bi, Ne nit ki bu bàyyee boru koor, moo xam weeru koor la wala kooru nidir la wala bépp koor bu war, mën nañ ko ko fayal bar dañ ko koy fayal, te ki ko koy fayal mooy ka koy doon, comme ni ko hadis wali bale indee, ka koy doon moom moo ko koy fayal, ka koy doon moom moo ko koy fayal. Moo tax alaamatu annajmi rahimahullahu taala jeexale buntu booba ci ne: wa lihada yattadix anna qawla shafii rahimahullah, aw bil axra qawla shafiiya, huwa alamalu bi hada alxadith, wa anna man maata wa alayhi siyaamun yaqdi anhu waliyuhu, sawaan kaana sawm min ramadan aw kaffaara aw nadar. Yooyu yëpp a si yam, yooyu yëpp a si yam. Mu ne kon li wér mooy ne ku bàyyi baru koor, ka koy doon moo ko koy wooral, moo xam weeru koor la wala kafaara bu ko waroon, wala nidir gu mu nidiroon a woor te jotu ko woon a woor. Loolu mooy li wér ci masala, mënees na ko wooral. Kon daal ci tënk, ñu wax lañu waxoon sànq ci ne defal nit ki benn jaamu Yàlla gannaaw ba mu fi jógee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ida maata al insaan inqata anhu amaluhu illa min thalatha. Doomu aadama bu génne àddina, mboolem ay jëfam dañuy dog ba mu des ñett, ba mu des ñett li ñu tuddee sadaqa jaariya, sarax buy wëy buy continuer bu mu fi bàyyi woon, comme teen bu mu gasoon nit ñi di si naan, tiyaaba yi du ko fekk foofu, wala jàkka jum tabaxoon nit ñi di si julli, tiyaaba da ko fekk foofu, fekk loola mi ngi taxaw si kaw suuf, loolu dafay wéy di continuer. Aw ilmun yuntafau bihi, wala xam-xam buy jëriñ bu mu bàyyi si kaw suuf, xam-xam bu mu jàngale woon, ay téere yu mu bindoon, aw nit ñu mu jàngaloon, yiw woowa di wéy di continuer, tiyaaba yooyu di ko fekk fa mu nekk. Wala aw waladin salihin yad'u la, wala doom ju baax, doom ju sell ju mu bàyyi ginnaawam ju koy ñaanal. Loolu rek kay continuer ci jëfu doomu aadama yi. Bu dul loola, nit ki deesu ko defal dara, tiyaaba yi di ko fekk foofu, lu dul exception yi ma la wax, sharia ñëw saxal ko ne nit ki mën naa génn àddina nga ajal ko, loolu dalil ñëw na si wér. Nit ki mën naa génn àddina nga wooral ko, comme xadis yi ma la wax léegi. Kon lu wér la, lu mën a nekk. Lu dul loola, lu dul loola, foofu lañ ciy yem. Amuñu droit di boyal mbir mooma ci lu ñu tëb rek defal ko nit naan yéene ko, maanaam wàcceel ko fi kaamil, yéene ko yool ba, ah, kaa leen ñu wàcceel ko kaamil, kaa leen ñu jullil ko, kaa leen ñu nangamal ko. Loola nit ki def ci yam li ci sharia rëdd kese kese kese. Du yow yaay taxaw di yoonal wala di jàpp ne bu loola buñ ko defee yool ba dina yegg ci moom. Du yow yaa koy saxal. Loolu Yàlla rek subhanahu wa taala ak yeneen teem bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci am yoon di ci wax. Xadis bi mu si teg, xadisu 192, 192, xadisu Sahl ibn Saad as-Sa'idi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yazaalu nnaasu bi xayr maa ajjalu lfitra. Laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra. Sahl ibn Saad as-Sa'idi radiyallahu taala anhu, Abul Abbas la. Saxaaba yi, ñaar ci ñoom, ñoom la ñuy dàkkantale Abul Abbas, ñaar ci saxaaba yi. Kenn ki mooy Sahl mii nii, Abul Abbas Sahl ibn Saad as-Sa'idi. Keneen ki mooy Ibnu Abbas. Ibnu Abbas moom it Abul Abbas la, Abdullah ibni Abbas, baayu Abbas. Mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa yazaalu nnaasu bi xayrin, nit ñi day duñu deñ ci ak yiw, duñu deñ ci ak yiw, maa ajjalul fitra, feeg ñi ngi gaaw a ndogu, di gaawal li nga xam ne mooy ndogu. Maanaam fu jant bi sowee, mu bir na jant bi sow na, jant bi sona, ñu gaaw a dog seen koor. Loola fekk ñi ngi koy def, duñu denc ak yiw. Xadis bi mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Donte na ci yenn riwaaya yi dañ saa dolli wa axaru suxuura, wa axaru suxuura, maanaam ñu yéexal li nga xam ne mooy xëdd, waaye loolu dañ ko see dolli, bokk si comme ni ko boroom xam-xam yi leere, ku mel ne Xaafis Ibn Xajar. Loolu bokkul ci xadiisu Sahl, mi ngi ñëw ci xadiis Abi Dar inda Ahmad te wérul. Kon xadiis bi fii la yam: laa yazaalu naas bi xeyr ma ajjalu lfitra. Loolu tax boroom xam-xam mi jëm ci ne lii di taajil fitr mooy di gaaw a dog, lu ñu sopp la, ndax xayriya gi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wékku ko ci gaaw a dog. Gaaw a dog, mu ne képp ku koy def duñu deñ ci ak yiw. Te yiw googu yeneen i ahadis ñëw na di leeral gan yiw la. Bokk na ci zuhuru diin, mu ne laa yazaalu diinu zahiran ma ajjala annaasu alfitra. Diine ji du dañ Yàlla subhanahu wa taala di ko feeñal, di ko dimbali, muy fës, fekk nit ñi ñu ngi gaaw a dog. Ndax gaaw a dog mooy dundal sunnaam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk nit ñi ñu ngi fonk ay sunnaam, di ko dundal, di ko feeñal, loola mooy feeñal diine, loola mooy di ndamu diine. Bokk na ci yilla yi taxit borom xam ne tudd ko ba ñëw na ci yenn riwaayaat yi, li tax ñu sopp nit ki di gaaw a dog ngir wuute say ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitaab, wuute si ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitaab, comme ni ko Ibn Hibbaan rahimahullahu taala waxee, mu ne alxadiisu fiihi dalil ala istihbaabi taajil iftaar bacda taxaquq gurubi shams muxaalafatan lil yahud. Moom Ibn Hibbaan daal di tudd yilla ja mooy muxaalafatan lil yahud. Mu ne kon xadis bi daf si feeñ sopp gi ñuy sopp nit ki di gaaw a dog, waaye gannaaw ba nga xamee ne biir na leen jant bi sona. Buñ la ne gaaw a dog rek ngay dog te jant bi sowul, waaye bu la demee ba mu leer na jant bi sona nga gaaw a dog, maanaam la ngay jëkk a def mooy dog balaa ngay def dara. Nee na ndax lan? Ndax wuuteeg ñi nga xam ne ñoo ahlul kitaab. Ahlul kitaab ñoom du ñu gaaw a dog. Kadalika dina ñëw wuuteeg ñi nga xam ne ñooy rafida yi, muy chia yi, nga xam ne ñoom duñ gaaw a dog, duñu gaaw a dog, timis day jot duñu dog. Kadalika nit ki bu dog jotee na njëkk a dog balaa muy julli. Wala kon Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala indi ci Zaad ne kaana min hadyihi wa kaana yuftiru qabla an yusalliya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dog ba noppi soog a julli. Bul ne nañ julli soog a dog, nga war a dog ba noppi soog a julli. Wa al allaamatu Saidi rahimahullahu taala ne yuxadu ay min hada alxadis, min fiqhi hada alxadis, des na jëlee ci xadis bi afdaliyatu taajil alfitr ala taxiri, ngëneel gi nekk ci gaaw a dog ci di ko yéexal, maanaam gaaw gee dog moom moo gën fuuf nga yéex a dog. Moo tax mu ne wa fihi raddun ala shia fi qawlihim bi anna alfitra yanbaghi an yuaxara ila an tadhara an-nujum. Chia yi mooy chiite yi, ñooy ñi nga xam ne jant bi day sox, ñoom duñu dog, di xaar ne ba biddéew yi génn, ba biddéew yi génn ci la ñuy doog a dog. Wuuteeg sunna ci lool. Kadalik ñu wax sànq ci waa ahlul kitaab, yow nag ñu digal la nga wuuteeg Moo xam waa ahli kitaab la wala alfiraq dalla yu mel ni chia yi, nga wuuteeg ñoom ci xër si sunna si sab yenente sallallahu alayhi wa sallam digal la. Kadalika dinañ jëlee ci xadis bi, nee na yuxadu minhu anna almuwaasala ila saxar allati qaala fiha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faman kaana minkum muwaasilan falyuwaasil ila saxar anna xilaafu al afdal. Dina ñëw ci xadis yi muy teg ci xadis bi li ñu tuddee alwisaal. Alwisaal mooy kuy continuer koor, koo xam ne dafay woor ba dog jot, au lieu que mu dog mu enchaîne, mu continuer, du dog de, continuer. Loolu lan mooy àtteem ak tere gi leen ko Yonente bi soo xam tere woon ne ku ko mënta ñàkk a def ci yéen na yam ci njël, maanaam bu dog jotee doo dog, nga continuer koor googu ba njël, mais fu njël jotee na nga dog koor gi, xëdd doo ko waraat, mais bul enchaîner 2 fan 3 fan yoo xam ne doo dog. Loolu nañ si ñëw ci masala mi. Mu ne xadis bi di nga ci jëlee ne kon dog moo gën muwaasala ila saxar. Fu dog jotee nga gaaw a dog moo gën ngay continuer ba njël. Mu teg ci xadis Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida aqbala al-laylu min haahuna wa adbara an-nahaaru min haahuna wa garabat ash-shams faqad aftara as-saa'im. Wa garabat ash-shams, loola ak ndollit la ci yenn riwaayaat. Xadis bii di xadis Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida aqbala al-laylu min haahuna, saa su guddi gi dëgmale jóge fii, muy joxoñ penk, maanaam min haahuna il mashriq, jóge guddi gi foofu lay commencé di ñëw. Wa adbara an-nahaaru min haahuna, bëccëg bi wane ginnaaw, bëccëg bi di dem, maanaam dëddu di wane ginnaaw, min haahuna il maghrib, bëccëg bi mi ngi jeex ci so. Moo tax ci beneen riwaay mu dolli si wa garabati shams, saa su jant bi sowee faqad aftara as-saa'im, képp ko wooroon rek dog na. Qad aftara as-saa'im, képp ku wooroon dog na. Lan lañ jublu ci ku wooroon dog na? Dinañ ci ñëw ndax xukman wala shar'an. Mu ne dees na jëlee ci xadis bi ne dog kon fi muy jotee mooy fu jant bi sowee, fa lay guddi gi di commencé dugg, bëccëg bi dem na. Moom la borom bi tabaraka wa taala waxoon ne thumma atimmu siyaama ila leyl, loolu lañ jublu ci leyl foofu ay gurubu shams. Gannaaw gi na ngeen mottali seenu koor ba guddi gi dugg. Li jublu ci guddi gi dugg mooy jant bi so, jant bi so. Mu ne am na ci boroom xam-xam ñu jëm ci ne li mu wax ne faqad aftara saa'im mooy nit ki dog na saa su bu jant bi sowee rek nit ki dog na, moo xam naan na ndox wala naanu ndox, na xam ne kooram googu moom dog na, koor jeex na, koor foofu la yem. Maanaam ba mel ni koor dafa am heure précis ci fajar gi ba fi jant bi sowee. Kii continuer te même bu dogul na xam ne kooram googu dog na. Loolu am nañu ko wax ci xadis bi, waaye li gën a wér mooy ne liñ jublu mooy heure dog jot na, heure dog jot na, danga war a dog, danga war a dog sa koor bi saa su jant bi sowee. Loolu la al jumhur jëm ci ne an al fitra la yakunu illa bil fi'l, nit ki kooram googa jot gi dog di jot taxul koor ga dog, lu dul ne moom moo koy dog, moom moo koy dog ci mu lekk mbaa mu naan, mu lekk mbaa mu naan. Kon lañu waxoon sànq ci li muy jëlee ci xadis bi ak xadis boo ko jiitu la sa al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullahu taala wax ci Zaadul Maad fi hadi xayril ibaad, ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonam ci koor ak nam daan wooree ak sunnaam ci koor, bokk na ci nee na wa kaana yuajjilu alfitra, mu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan gaaw a dog, wa yaxuddu alayhi, yamul ci loola, daan ñaaxe ci loola, da daan ñaaxe maanaam ñuy gaaw a dog, bal mu wax ci ay ngëneel yu bari. Wa yatasaxaru, waaye bokk na ci ak njubam moom Yonente bi som da daan xëdd. Bokk ci ñi nga xam ne dañuy woor waaye dañ naan la ñoom duñu xëdd, duñuy xëdd. Moom da daan xëdd. Wa yaxuthu ala suxuur, waaye da daan ñaaxe ci nit ki di xëdd. Mu wax ci tamit ay ngëneel yu bare bare bari, junjoon nañ ci yenn. Bokk na ci nee njubam it wa yuaxiruhu wa yuragibu fi taxiiri, xëdd booba dafa daan yéex a def, nga xam ne fi muy xëddee ak fi ñuy salaatu, li ñu naan salaatu, maanaam fi fajar yi di xaree du sori. Wa yuragibu fi taxiiri, da daan ñaaxeet di xememloo nit ñi ñuy yéex a xëdd. Mu ne wa kaana yaxuddu ala alfitri bitamr, bokk na ci ak njubamit da daan ñaaxe, da daan soññe ci ñuy dogee tàndarma. Bu dog jotee na nekk la ngay njëkk a dugal ci sa biir bi mooy tàndarma, ndéem am nga ko. Fa in lam yajid fa ala al ma, nee na boo amul tàndarma, la ngay njëkk a dogee na nekk am ndox. Ci la indee lañ waxoon sànq ne wa kaana yuftiru qabla an yusalli, da daan dog soo ko julli. Wa kaana fitruhu ala rutaba, li ñu tuddee tàndarma ju tooy, moom la tànnoon ci dog, moo ko gënaloon ci lu mu daan dogee, mooy rutab. Rutab mooy tàndarma ju tooy. In wajadaha, ndéem am na ko. Fa in lam yajidha, bu amul rutab, muy tàndarma ju tooy ji, fa ala tamaraat, mu dogee tàndarma yi mu am. Amu fekkee du ju tooy ja, tàndarma yi mu am rek, tàndarma moom la daan jiital, moom la tànn di ko dogee. Fa in lam yajid, bu amul tàndarma nag, fa ala xasawatin min ma, ci lay dogee ci ay guux yoo xam ne da koy guux ci am ndox, maanaam mu dogee ndox. Kon nga jëlee ci loolu ne li ñu yoonal ci nit ki ak lii sunna, ndéem am na tàndarma, mooy mu dogee tàndarma, rawatina ju tooy ji. Kazalik ñëw ni si sunna mu nekk witr, maanaam booy dogee tàndarma nga xër ci mu nekk witr, benn mbaa ñett mbaa juróom mbaa juróom-ñaar, maanaam nga dagg ko daal ci witr, ci impair. Loolu mooy liy sunna. Tàndarma boo ko amul nga doogoo jëfandikoo li nga xam mooy ndox. Mais ñenn ñi nga xam ne ñoom daal dañ naan lu tàng la ñu jiital seen biir, xaw ñu naan café wala ñu naan lu tàng, dañ leen di wax ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a xam nit ki la baax ci moom. Moom al-Allaama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala ci téere bii ñu leen junj léegi ci Zaadul Maad wax na fa lu ama am solo ci xikma, maanaam xereñte gi nekk ci nga njëkk a dugal tàndarma ci sa biir, xereñte gi ci nekk ak njëriñ li ci yaram wi di jëlee. Kadalika ndox bu dul tàndarma, ndox, ndax nee na yaram bi bëccëg bi boobu muy toog yépp lekkul, bëccëg bi yépp dafa am lu mu soxla, te loola mu soxla tàndarma jooju ngay lekk, li ci borom bi tabaraka wa taala def ci ay ferñeent ak daxañ ko ci, rawatina ci wàllu suukar booba nga xam ne mooy tax yaram wi préparé, waajal boppam ci lépp looy indiwaat di ko dugal ci yaram woowu. Kadalika ndox mooma nee na tooyal gi muy tooyal say sidit ba biir bi waaj, biir bi waaj leneen loo si dugal. Mu ne Borom bi rek tabaraka wa taala moom moo xam li tax ñu digal la loola. Ba yeneen sa yenente sallallahu alayhi wa sallam digal la ne la li gën mooy nga dogee tàndarma, boo amul tàndarma nga dogee ndox. Kon bul mës a xalaat ne leneen moom moo ko gën, abadan. Leneen moom mënu ko gën, ndax lii ci ki mu jógee mooy man la yantiqu anil hawa, koo xam ne lépp lu muy wax rek in huwa illa wahyun yuuxa, yaram bi loolu la gën a soxla. Kon na nga xër ci sunna soosa, saa soo si xëree doo si jëlee lu dul njëriñ, njëriñi àddina ak àllaaxira. Kon loolu la al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala wax ci li nga xam ne mooy yoonu Yenente bi soxla, maanaam hadiyam ak sunnaam ci saa su wooree nii la daan dogee ak kooram. Ndox moom it waxuñu la ndox rek, maanaam dafa war a nekk ndox mu sedd, déedéet, ndox mu yem ci, ndox mu nekk ci ak tabiaam rek, ndox bu naturel, ndox bu naturel. Ndax ndox mu sedd ba boo ko jiitalee si biir mën na laa lor. Ndox mu sedd mën naa bañ a dëppoog lañ la waxoon sànq ci, mais ndox mu naturel. Bu fekkee ne amoo tàndarma, nga jiital ndox moomu balaa ngay def leneen. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.